Lu dul nañ ko dimbale mu ubbil Sénégalais yi ay portam. Sénégalais yi mënoo bégal ñëpp, mënoo jox ñëpp, mais Ousmane jëmm la joo xam ne, ah, koo xam ne yow da ngaa dañoo cotiser ba nga falu. Ah, parti bi damaa cotiser nag, moo cotiser, damay wax li ma métti de. Waaw, damaa cotiser, damaa xeex.
Daa natt.
Waaw, maay seul ma damaa natt, damaa war a teggi. Teggi gi mooy dañ koo bëgg a gis, soxla ñu ci moom xaalis.
Waaw, parce que maa ngi la bëggoon laaj ndax li nga amul yenn poste de responsabilité, bu dee am nga poste tamit ma xam.
Waaw.
Am naa benn question.
Allez-y, la nga dolli waale ko ci.
Lalla moom ay question day tàng ñëw.
Waaw kon.
Damay bañ question bi échappé ma, parce que sànq dafa am lu mu wax. Mais man lecture bi ma gis mooy am na guerre de positionnement bu am au niveau de Kaolack entre yow, Mimi Touré ak Fadilou, parce que sànq ni nga communiqué, yow nee nga militant Pastef nga.
Ñaar ñooñu moom.
Fadilou, xaaral ma terminer sama question rek.
Vas-y.
Fadilou nekk leader Pastef comme yow ni nga nekkee leader. Bëgg nekk maire comme yow ni nga bëggee nekk maire.
Eh Samba.
Est-ce que du loolu moo tax nga wax ne l'autre jour ñëwul, assisté wul?
3 fan ma nga fa.
3 fan mi ngi Kaolack, ainsi de suite, parce que parfois damay gis guerre de positionnement boobu aussi dafa sonal waa Pastef ci yenn régions yi wala yenn secteurs yi.
Merci, jërëjëf. Xam nga Pastef Xam nga Pastef dañ doon aaye cumul, nu ñu koy wax, cumul.
Massar.
Cumul de fonction.
Cumul de poste.
Waaw.
Yow ñu ngi la jox CCD. Ah.
Waaw.
Nga war a concentré wu ci liggéey ko, concentré wu ci xam-xam yi nga yor. État, maire nekkul mooy defar tali yi. Assainissement bu baax faaw état jàpp ci. Te yow jege nga premier ministre, jege nga président de la République. Bala ngaa am fitu ñëw taxaw ne da ngay samp pour laaj Kaolack. Pour man d'abord, avant tout, nga jiima maanaam def dara Kaolack ba pare. Nga jiima xool jeunesse su Kaolack bi nga xam ne amuñ liggéey, ni ci ëpp ay Jakarta la ñuy liggéey. Ñëpp xale yëpp dee nañ ci ay accident Jakarta. Suñ yaay yi buñ yeewoo pour ñu dem marché géej, faaw ñu jënd lampe torche pour mën a nit ak yeneen ak yeneen. Bu tawee kenn xamut. 2 ans bañ la joxee mbir moom ak léegi dafa goo dara Kaolack. Ñu ne déetawaay lañ la jox delloo goo ko, bëgg a retourner ñëw di wane ne da ngaa bëgg maire de Kaolack. Loolu yàpp sénégalais yi la waxante dëgg ko en fait. Beneen bi ci des mooy yow mosoo nangu ne doomu Kaolack nga, mosoo koo nangu. Palte jot ñu am lu ñu la dénk, ñu ñabaas ñabaas tuuti, nga ñëw ne Kaolack nga dëkk. D'accord, say maam Kaolack lañ dëkk, d'accord, mais ci biir Kaolack gi nga dëkk nag, Kaolack dafa am ay kër religieux yoo xam ne Kaolack li mu am Sénégal amul dëkk bu ko am, parce que Kaolack Touba nga fa, Touba mooy Ndorong.
Un carrefour religieux.
Kaolack Medina nga fa.
Carrefour économique et religieux.
Waa kër maam Khalifa nga fa, waa kër maam El Hadj Malick ñi ngi fa. Maanaam Sénégal moo dajee Kaolack. Léegi Sénégal googu dajee Kaolack nag, kër religieux yooyu noonu maanaam ëmb ko. Pour nga dimbale premier ministre wala pour nga dimbale président wala pour nga dimbale militant yi, mooy ku ci xewle premier ministre mënul ñëw, taalal sa oto, ànd ak sa convoi, demal ko. Loolu la ñu dimbale état. Boo ko demalee du lu nga joxe, mais am na ñoo xam ne maanaam diw la fi Ousmane yebal rek, tur la ci moom ñoom tur bu mag. Parce que ñun li ñuy critiquer mooy pour ñu dimbale Ousmane, te nañ koy dimbalee mooy nit doo ko may jën chaque jour, déedéet, jàngal ko nit ñi nappee rek, jox ko gaal. Bu ko xamee rek li ci des garaawul. Ñun problème bi ñu am ak Fadilou du benn problème, benn problème la, mooy liñ ko jox na ci concentré wu, fexe doomu Kaolack yi ñi ci am ay ñu ci jàng ba am CV yu baax, mën a liggéey, mën leen a jël fonction publique, na ko def.
Mais loolu sëñ bi, est-ce que du xaw a contradictoire ak li nga waxoon sànq? Parce que da nga ne maanaam ñiy wax Ousmane Sonko ay la nga digg woon nangam sangam, yooyu ay wax kii la, mais dañuy gis ne aussi des directions yi Ousmane Sonko dafa waxoon ne maanaam loolu bëgg ko nga nekk ci direction ba pare di def politique, te gis nañ ne daanaka directeur yu bëri ñi ngi ci base bi, ñi ngi kañ
Ba pare Abdoulaye, la vraie question, est-ce que la vraie question tey war na tourner autour des postes? Surtout loolu ay dama bëgg a nekk candidat, dama bëgg a nekk poste, ainsi de suite.
Concentré wu.
Parce que attente yi dafa majeur en fait.
Mooy li ma la wax, Pastef dafa bëri jël pepp bëgg a jël pepet, te loolu mënul ne. Jël pepp jël pepet mooy ñu jox la lii au lieu que nga yem ci. Démb gis nga exemple laay joxe. Démb gis nga benn pap jëwrin bu ñëw, maanaam xamoo ko woon ci lu mu nekkoon ci Pastef de, ñëw tey léegi nangam nangam, commencé am tour. Léegi nga gis koo xam ne yenn na ko yenn boo xam ne mënu la ko wax. Ousmane wax na ko gën gi neew. Parce que man Ousmane buy wax dama ko dégg, dama koy déglu. Parce que Yàlla amul jotu déglu ñëpp, mais ku wax dégg na la. Daf ni yaatal leen dënn yi. Pastef au pouvoir, même am na ñoo xam ne sax bëgg nañoo ñëw ci biir parti bi, mais ñemewuñu. Loolu mooy firnde sama wax ji rek, mooy da ngay jege Ousmane, war koo dimbale ci nangam, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi génn, ñu ngi daan jàppale ci xeex bi, tey ñu ngi génn di sànni Ousmane xeer. Boo xaree seen xol yi ba tey Ousmane a ci nekk.
Mais frustration moo tax moo àgg foofu. Maanaam wax benn erreur ci communication génn rek, booy jël la taf la. Windeel la, windeelaat la.
72 heures yi.
Waaw, nga mer. Boo meree génn attaqué waat.
Réagir du
Waaw, réagir noo bëggul. Après bu ko defee ñu ne politique du noonu, politique naxante la. Mooy nit ki wax na la tey lu ko naq loola naqadi, xalaatal démb la mu la defaloon ci lu neex. Lii la ñëpp nag, kenn mënu leen a gérer, d'accord, mais dama ni nit ñëpp, kenn ku ci nekk xam na lu sa morom mérito. Kenn ku ci nekk xam na li parti bi mérito. Kenn ku ci nekk xam na li ñi nekk këru kilifa diine yi mérito. Lii mooy dëgg. Mooy man bëgguma gis benn kër diine xewle ñu naan président Diomaye moo yebal délégation bii. Yaa ngi dégg, président Ousmane Sonko à primature. Bu fekkee séparation bi ñuy wax loolu lu am la. Bu fekkee séparation amul nag, benn délégation moo war a am, muy délégation état.
Est-ce que de loolu la doon sàmm Ousmane Sonko moo tax yónneewul délégation?
Bu fekkee noonu la demee, matatu ko, matatut sàmm. Parce que li tax matatut sàmm mooy gis naa fi bu yàggut Abass Fall dem xaw ma fan, ñu yebal ñeneen. Kon mooy li ma la wax ne la président Diomaye maam li mu bëgg moom mi ngi koy def.
Dañ ko ignorer sax ci jotaay ba.
Li mu bëgg mi ngi koy def. Léegi comme li mu bëgg mi ngi koy def nag, ñun li ñu bëgg nañ ko def.
C'est important, c'est important. Sëriñ bi, su fekkee amoo lenn loo ciy dolli, parce que président Diomaye moo war a présider ndaje ba ca King Fahd.
Sénégal neex na. Maa xam ne yow ay nit dee xeexal la 80 et quelques personnes ñëwoo ca, nga ne coppet avion daw dem ca Côte d'Ivoire gi nga xam ne pa ba fa nekk moom ak sama maam di kii troisième xaw ma quatrième mandat xaw ma troisième mandat, te moom nga doon xeex ci Macky Sall. Ah, ba fi ay gone ñu ne déetawaay, ñu ne sa parti am na lu ñuy def, da nga cay dem, te lu Pastef def bu ñu la waxee nga tukki wala nga ne amoo jot.
Ok.
Saay, c'est-à-dire ñaar moo fi ne. Man déggu dama la wax, du ma xeex Jomaay, du ma ko saaga, du ma ko wax wax ju ñaaw. Su ma ooyee ma uyju ko. Li tax mooy man parti Pastef laa bokk, te moom Jomaay ba tey nee na Pastef la bokk. Te biir Pastef la bokk bi taxawal na beneen parti, beneen coalition ci digg bi, Pastef da ko baal mu ne bawut. Léegi comme moom am na fayda ba ne bawut, ki jiite parti bi am fayda ba bañ na ñun léegi duñ jël décision ne ko kon comme sa parti nga, maanaam concentré wul sa parti nga bàyyi suñ parti. Loolu amagut. Te bu njëkk Pastef ñoo doon wax ne ñun doomi Pastef ñun bokk ndey nañ bokk bàyyi. Kon comme moom tant que moom nee na mi ngi Pastef, te Pastef jëlu responsabilité ci moom, te moom muy continuer di def lu ko neex, man du ma ko wax lu ñaaw, du ma ko def lu ñaaw, du ma ko fekke, du ma ko saaga. Loolu moom pour que dire vrai muy leer. Beneen biit mooy li muy jël ci militant Pastef jamono ji, benn parti Sénégal jëlu président Diomaye, barke Cheikhou Tidiane, ci ay cadre, ci ay kilifa, ci ay ñoo xam ne ñi ngi réewal Ousmane. Te tey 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 bu élection amoon Diomaye Sonko am, da nga gis ñu sol tisetu kii, tisetu Diomaye ba fa Sonko. Kii moom maa ko wax na ko Pastef yëpp takk nag teeku. Li koy dindi mooy président Ousmane Sonko na xam ni parti Pastef nam daan doxee la ca ëpp moom lañ ciy xaar, xaaruñ ci keneen, parce que moom moo ko matee, keneen mateewu ko. Ci jub gi, ci bëgg sénégalais yi, ci jub jubal jubanti bi ñu ootee, moom moo ci ne, ñi ko oote newuñ ci. Parce que jub jubal jubanti àndut ak Fat Mimi Touré, sàcc la, épinglé nañ ko, na dem waxi suñ xaay fu mu ne. Ah, en attendant ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Coalition boo xam ne dañ koo ubbi, sàcc yeeg ñëpp ñëw leen, Pastef nekk fa mu nekkoon ba tey ne du recevoir benn sàcc. Kon ñan la sénégalais yi war a ànd ak?
Waaye kon boo sañoon président Ousmane Sonko day jël décision dàq Diomaye, président Diomaye ci parti bi.
Bu doon man ne noonu laay def.
Waaw, loolu laa dégg ci say wax kay.
Su doon man noonu laay def. Su ko mënul dàq it, na ko wax, na koy ne ko ñaar moo mun a am. Mooy benn, nekkal ci sa coalition nga concentré wu ci. Wa ilaa Benn nga nekk ci li Pastef nekk nga concentré wu ci.
Bàyyi parti.
Mais Serigne, est-ce que nekkul tamit ne moom ñoom ñaar ku ne dafa am confusion de rôle? Maanaam Diomaye, est-ce que moom nangu na ne Ousmane Sonko mooy kilifaam ci parti bi? Ousmane Sonko, est-ce que nangu na ne Diomaye mooy kilifaam ci réew mi? Parce que souvent kenn ku ci nekk d'ailleurs sax ci PM dañuy gën a ay attaques yu attaqué
Coalition Diomaye nag coalition Diomaye nag coalition Diomaye du réew mi, coalition la. Problème mu réew mi, Sonko nee na mi ngi koy doxal ba mu mat sëkk. Su waree voyage dana voyage, su waree lijjanti xaalis dana ko lijjanti, suñu waree wàññi danañ wàññi. Liñ séq ci en tant que état, loolu mi ngi koy matal ba mu mat sëkk.
Mais est-ce que lii mën naa continuer
Mais bu dee problème mu nag coalition Diomaye la ak problème mu Pastef, maanaam problème mu ñaar la, coalition Diomaye ak Pastef. Te déclenché guerre bi, li ko waral yëpp Mimi Touré, Boucar Diouf ñoo déclenché guerre bi yëpp di yàq Ousmane Sonko xeteme. Sénégal indi coupe bi, ñëpp di tàccu. Yow fi nga nekk tax fi nga jukk, yow Mimi Touré tax bougé woo comme robot. Maanaam c'est-à-dire da ngay gis haine bi mu amal Ousmane, mi ngi koy teg toujours. Léegi nag man mënumaa gëm ne man damaa bëgg Ousmane Sonko, mu ne sama xol, ma tuddee ko doom, tuddee yaayam doom, ma gis koo xam ne jàpp naa ne suñu diggante ma ak Ousmane Dana ko yàq. May bàyyi kooku ba tey muy continuer di coordonner coalition bi. Saa man damaa xaw a am kas fa nag. Hôtel Àjjana ba bi président Diomaye di def déclaration Walfadjri, hôtel Àjjana ca campagne ya, bi muy def déclaration bi, nii laa toogee, président Diomaye toog na le. Bi ma ko gisee avant muy wax, mu avant muy def déclaration, Mimi Touré ñëw dend ak moom pendant benn 15 minutes, 20 minutes, ñu waxtaan lu yàgg, mu jóg. Biñ génnee, barke yonentu Yàlla moom, damaa wax ko ñu wax Baye Mbaye Ndeye Cissé, Baye Mbaye Niass kaw alkawlax yi, ne ko Mimi Touré mii de ku doxul diggante moom ak Diomaye ak Sonko. Mu ne moom waaw, mu ne ko fañ jëm ndox du fa taade. Te boobu ba ma koy wax Diomaye faloogu.
Sëñ bi Niass, mooy système bi jógee ko fii, ndax Sonko yàgg na ko dénoncé.
Ah, système bi mi ngi fi, mais système man daal lenn laa bëgg, lenn laa bëgg mooy nañ ñu bàyyee suñ parti, ñoom ñu téye seen système, wala ñu xam ne seen système bi lañ doon xeex, ñu fexee dajale système bi yëpp, la ca baaxul ñu génn ko, la ca baax ñu ko Pastef, benn parti am fi muy Pastef. Su lii mënul am nag, ah, du ma jël ay xeer du ko joor Diomaye.
Alors est-ce que Doo rejoindre sànq li nga wax que ni ñoom ñaar ñëpp, muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre aussi, ci jeu politique la ñu nekk? Parce que lu tax ci Waa, xaar ma ñëw, man maa posé question.
Non, waxuma ci jeu politique lañ. Ah ok, d'accord.
Dama ne xam nga sànq wax nga ne dañu nekk ci politique, donc politique c'est des calculs. Tey bu fekkente ni président Bassirou Diomaye Faye, on a l'impression que ni bal bi dañ koy puusante. C'est comme si que ku ci nekk bëgg nga sa moroom def benn erreur wala mu te poser benn acte, yow nga mën a répliquer pour yaa ngi calculer peut-être bañ a am tort wala dara. Maanaam dañu nekk ci ay calcul ñoom ñaar ñëpp. Parfois loolu ngay gis en réalité, parce que su dee texte Pastef fi li mu wax tey, militant boo xam ne mi ngi Pastef amul droit dem di bokk ci coalition wala muy participer ci beneen doctrine, n'est-ce pas? Xëy na peut-être coalition bi taxawagul carrément, parce que Mimi ci supervision la nekkoon, ñu ngi ficeler les textes, peut-être dara lu concret amagul, mais suñ ci yeggee foofu moo tax may wax en fait.
Waaw, suba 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 daal lépp dina leer. Nee nañ dana dem moom Diomaye, texte yi dañ koy defaraat, dañuy nangam. Léegi su paasee nag ba mu wane moom fi mu féetee, mu des mooy li ma la wax sànq, mu des Pastef. Kilifay Pastef ni président Diomaye jëlee responsabilité, mu ndajee Pastef amee du ca dem. Bu ndajee mouvement am amee mu dem ca. Noonu la Pastef war a jël responsabilité am ci loolu. Ne ko léegi nañ ànd en tant que gouvernement rek, bañ a ànd en tant que nangam ak nangam. Amatoo droit dalal kenn koo xam ne nii ay coordonnateur la wala nangam wala ay mouvement yoo xam ne ci parti bi lañ bokk. Su boobaa nag moom Ousmane mi nga xam ne mooy président parti bi, mu jël responsabilité am ci militant yooyu. Bu leen waree dalal mu dalal leen, bu waree xam lu ñuy ñaxtu mu xam ko. Bu mu mayee benn buntu bu président Diomaye di amee accès ci parti bi. Lii kese la mooy problème bi, leen du problème. Pastef fi daf nekk dañ ne képp koo xam ni nekk nga fii waroo nekk fële. Léegi maam texte yi ñu waxoon yëpp, président Diomaye teggi na texte yooyu, teg fële. Waaw, pourquoi comme nag te bu ma ko defoon wala keneen def ko, nga teggi texte yooyu teg fële, suba suba ñu def communiqué ne la génnal parti bi.
Ok.
Non, mais est-ce que aussi nit yi circonstance du
Ay nit nit la rek. Diomaye, Sonko bu ma tànnoon maay nekk président, comme tànnoon nga nekk président. Nit nit la rek.
Jërëjëf, dañuy jéem avancer laal la njëkkanteeg waxtu wi.
Waaw.
Jëwriñ Ndiassé, sa réaction ci li Mimi Touré annoncé ne Diomaye moo nar a présider seen ndaje gi nu woote foofu ca hôtel King Fahd ngir yeesalaat ak organiser waat seen kuréel googu di coalition Diomaye président?
Bon, pour man dina nekk acte.